Bulletin bii Aliou Cissé di leen tànnal, yéen ko seen mu tànn leen ko, muy bulletin bleu blanc bi am picc mi ci digg bi, picc mu weex mi. Ku xam picc nag buy naaw nga xam ne mi ngi libéré wu, ndax kun tëgg mooy naaw jëm ci kaw pour libéré wu. Picc mi weex tàll, juróom-ñeenti biddiw wër ko, muy picc moo xam ne jàmm rek lay dox. Tubaab bi di ko wooyee colombe, suñ mbokk alpulaar di ko wooyee fondu aljana. Sama gars yi, le 17 novembre 2024, farlu leen ci vote bi, jël bulletin bi dugal ko ci biir enveloppe bi, voter la coalition Farlu, jox victoire la coalition Farlu.
Na riir a riir, wax leen Moustapha ngi nii.
Transport bi dafa sooxe ndax gars yi joxuñu seen gëdd li leen ko war a joxe boobu ba léegi. Di leen wax ne su ngeen ma jàppalee ma am majorité à l'Assemblée nationale le 17 novembre 2024, seeni coono yeeg ngeen am yëpp dina jeex ba faw.
Na riir a riir, wax leen Moustapha, ya Moustapha dafa taxawal. Na riir a riir, wax leen Moustapha, ya Moustapha dafa taxawal. Na riir a riir, wax leen Moustapha,